Kon ñaan ci boppam dafa bokk ci bunt yi nga xamante ne jullit yi bëri fa lañ daanu. Beneen bi encore mooy ñaan bi gën a garaaw nag, mooy dem ba ci ay bindeef, ay bàmmeel di fa ñaan. Mbokk yi, foofu nañ fa taxaw tuuti, parce que loo gis pour nga mun koy saafara wala nga xam lii lu ko waral, da ngay dellu ci cosaanam. Maanaam seytaane dafa waatoon ci kanamu Yàlla ne dina sànk doomu aadama yi. Ibnu Abbas dafa ne bi fi yonente Yàlla bi salaa salaam jógee, am na ashrata qurun, mooy lu toll ni ci ay 10 siècles yoo xamante ne dañ nekkoon ci lislaam, daawuñu bokkaale Yàlla. Du dëgg. Bi fi Yàlla yónnee yonente Yàlla Nuux alayhi salaam, ci jamonoom dafa amoon ay nit ñu baax ñu fi nekkoon. Lii lu jar a bàyyi xel pour woon la seytaane méthode bu muy utiliser bàyyiwu ko. Nit ñooñu bi ñu fi nekkee nekkoon ay jaamukatu Yàlla, ñu génn àddina, muy Wadda, Suwa, Yaxuusa, Yauqa ak Nasra. Ñooñu ay nit ñu baax la ñu woon. Bi ñu génnee àddina, seytaane feeñu seen doom yi, mooy génération bi njëkk bi, ne leen seen waajur yi faatu nii, waru leen fàtte noonu. Créer leen ay statue wala ay image, seen image yoo xamante ne yéen boo leen leen xoolee seen xel dina dem ci Yàlla. Seytaane loolu lañ leen njëkk a gëmloo, muy as suwar. Ñu créer suwar yooyu, muy image yooyu, moo xam ay statue la, moo xam ay photo la ci suñ jamono. Mu noppi, ndax seytaane dafa am lu ñuy tuddee talbis, mooy dafa mën li muy def, daf lay daan étape par étape, parce que moom il est très objectif, xam na fu muy jëmee te daf fi yàgg. Wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu taqilun, loolu la Yàlla wax. Daan na ay génération yu bëri, daan na ay nit ñu baax ñoo xamante demoon nañu ba seen diggante ak àjjana des zira, seytaane daan leen. Yàlla nañu Yàlla saxal ci waxtu tedd bi, Yàlla nañu Yàlla saxal ci lislaam. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinik. Yàlla nañu Yàlla saxal ci ad diin, te ad diin mooy tawxid. Zalika diinul qayyim mooy tawxid. Léegi génération yi, àdduna génération yi dañuy dem di gën di réer, loolu moo am. Beneen génération bi ñu ñëwee, deuxième génération, mooy sët yi. Mu ne leen yéen da ngeen ñàkk fayda, ndax yéen mënu leen fi am ay waajur yu baax, ay maam yu baax yoo xam ne ñu ngi fii ñu suul leen. Boo leen amee problème doo leen dem si ñooñu, ngeen def tawassul si ñoom, ndax ñooñu ñoo leen gën a jege Yàlla. Ngeen ñaan leen, ñoom ñu ñaan Yàlla. Mooy lu ñu gaa yi tuddee tawassul rek. Tawassul nag loolu waxtaan spécial lay laaj, ñu leeral la mooy tawassul bi nga xamante ne sharia nangu na ko ak bi nga xamante ne mamnu, dañ koo tere. Ñoom ñu dem di ñaan ci bàmmeel yi. Yàlla yónni yonente Yàlla Nuux ne leen tere leen loolu. Laa tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwaan wala yaxuusa wa yauqa wa nasra wa qad adallu kathira. Loolu sànq nañu bëri, mooy lu ñu tee tawassul ci ay nit ñu baax nga xamante dañuy dem ba dañuy fàttali ñooñu ay doomu aadama lañu, ay mbindeef lañu. Seytaane nax leen, ñu dem ba lu ñuy tuddee fanatisme religieux dal leen, comme ni mu dalee suñu jamono bi nit ñi nga xam ne dañuy dem ba di yëkkati ñooñu daraja yoo xamante ne sax dafa dépassé sax yonente bi salaa salaam, waxtuma la ak keneen keneen. Yonente bi salaa salaam doon na iyaakum wal xuluwa fa innama ahlaka man kaana qablakum al xuluw fi diin. Buntu la bu garaaw boo xamante ne seytaane daf si daan ay génération. Isa, lan moo tax chrétiens yi daanu ci moom? Mooy dañ dem di ko tagg, di ko tagg ba ne far doomu Yàlla bi. Moo tax yonente bi doon na wax ne laa tatruni kama atrati nasara ibnu Maryam, bu leen ma di tagg di exagérer si man. Loolu moo daloon nasaraan yi, ñu dem ba ne wax ne Isa Yàlla la. Loolu nag tey dafa dalaat jullit ñi. Phénomène boobu seytaane moom moo koy liggéey ba nga xamante dañuy wax diw Yàlla la. Dañ ko wax pour dara. Commencement daawuñu wax loolu, mais dafa am fu leen seytaane di commencé di leen yóbbu ñuy wax, parce que am na ñoo xamante ne seen diine mooy tagg nit, wax ci nit ku baax, di wax ci ay karaamaatam ak ay mbaaxam. Loolu du diine, loolu du diine. Karaamaatul awliya dangay bëri nga ay téere yi ngay gis borom xam-xam sunna ñu bind ko, ñuy wax karaamaatul awliya bëriwul, parce que doomu aadama yi dañ leen war a delloowaat ci Yàlla. Parce que bu fekkee nit ku baax Yàlla da koo jagleel ay karaamaat comme ñoom ni ñu koy waxee, tontu bu yomb na. Nañ leen jël ay Isa ibnu Maryam. Isa Yàlla mayoon na ko ay kéemtaan. Kéemtaan yooyu mooy ay aaya la woon rek pour wane ne kii yonente la.
Kéemtaan yooyu da ko doon def mooy dafa doon jël ban defar ko picc, ëf ko mu naaw. Fa tanfuxu fiiha fa yakunu tayran bi izni wa ubriqul akmaha wal abras bi izni. Ay ngaana, ay lèpre yooyu da lay laal nga wër. Boo reeree mu ne la tey sëñ Fay lii nga reeree, mu xoolee sa biir ne la lii moo si nekk. Loolu Yàlla da ko doon wax, mais lan la Yàlla teg si? Mu ne bi iznillah. Yàlla da ko koy fàttali sax, da ko wax Isa fàttalikul ba ma la defalee nangam bi izni, wa tanfuxu tayra bi izni, wa taxluqu lakum mina tayri bi izni, is kafaftu banu israila bi izni. Yooyu lan moo tax Yàlla di ko wax? Parce que mbir yi nekkul ci seen loxo ñoom yonent yooyu, mais mbir yi mi ngi nekk ci loxo Yàlla. Moo tax bés bu ñu fàttee Yàlla rek dañuy juum. Doomu aadama lu mu munti munti am, wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yàlla mooy joxe ngëneel boobu, moo koy defal ay yonentam. Léeg-léeg ay nitam baax, nit yu baaxam nekk ci ay situation, mu defal leen ay kéemtaan. Mais nag kéemtaan yooyu yow bu taxee yow nga fàtte mbindeef boobu, fàtte Yàlla subhanahu wa taala, juum nga. Loolu nag moo dal gaañi. Su ko defee mu jur ñuy jaamu bàmmeel yooyu, te l'islam bi mu ñëwee da koo tere. L'islam bi mu ñëwee def koo tere. Kon seytaane buntu boobu ba mu bëggoon ñu taxaw si pour fàttaliwaat seytaane fu mu jaaroon sa maam démb, yow bàyyil xel balaa mu la fay jaaraat, ndax yoon boobu daf ko mën. Mooy profité ci ay nit ñu baax ñi fi nekkoon, sukkandiku si ñoom, fexe doomu aadama yi jaamu leen, fexe doomu aadama yi exagéré si ñoom, ba waxal leen loo xamante ne Yàlla moo ko moom. Yonente bi salaa salaam, benn waaye ñëw na ci moom ne ko macha allahu wahdak, macha allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla ak yow. Yonente bi ne ko déedéet, ataj'ala li lillahi niddan, ndax danga may def moroomu Yàlla? Waxal bu soobee Yàlla moom dong. Xool loolu ni ñu koy déggee ci suñu réew, bu neexee Yàlla ak diw. Wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin. Machia loolu Yàlla xejalu si kenn. Machia Yàlla xejalu si kenn. Yonente bi salaa salaam sax Yàlla da koo imposé ne ko booy wax dara ci luy ñëw ëllëg na nga wax insha allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah wadhkur rabbaka idha nasit. Bés boo fàttee na nga jéggalu sa borom. Kon mbir yi nekkul ci loxo yonent yi alayhimu salaam. Loolu ay jàngale la yoo xamante ne Quran daf ñu koy jàngal pour ñu mën a différencier entre Yàlla ak mbindeef. Te loolu foog ñu koy leeral. Mooy nit ñi léegi dañuy jaawale Yàlla ak yàlla yi, comme ni ñuy wax, dañoo réeree Yàlla. Léegi loolu réeree Yàlla moo koy waral, ndax doomu aadama su yëkkatee baaraam bii sax mu jóg, Yàlla subhanahu wa taala la neex. Moo tax Yàlla dafa yonent bi ne ko bul waxati dinaa suba nangam dina am te waxul lan insha allah. Te pourtant yonent bi dafa joxoon ay nit rendez-vous ne leen boo leen ñëwee ma wax leen ci asxaabul kahf bi ñu ko ko laajee, waaye Yàlla seetaan ko pour wane ne mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Mbir yi nekkul ci loxo yonent yi, mbir yi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Loolu mën nañ ciy joxe ay misaal ci Quran yu bari yoo xamante ne mbir yi nekkul ci loxo doomu aadama yi, mais mbir yi mi ngi nekk ci loxo Yàlla. Dama lay jox benn exemple. Xare Badar, jullit ñi ñu ngi nekkoon nombre bu néew 300, yéeféer yi nekk ay junni. Yàlla daf koy fàttali, loolu lu jar a bàyyi xel la. Misaal boobu man daf ma yéem. Dafa ne wadkuru id antum qalilun mustad'afuuna fi l ard taxaafuuna an yataxattafakum nnaas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat la'allakum tashkurun. Ne ko fàttalikul xale Badar, da ngeen nekkoon minorité, qalilun mustad'afuuna fi l ard, ñu ngi doon tiit sax ñoom, ba yonent bi da doon ñaan ba kaala bi di daanu. Yàlla la si teg mu ne fa aawaakum, Yàlla daf leen dimbali, wa ayyadakum bi nasrihi, Yàlla dimbali leen ci dooleem, wa razaqakum min at-tayyibat. Te pourtant minorité lañu. Kon foofu Yàlla mu fi wane boppam, minorité dóor majorité. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Kon mbiri si loxo Yàlla la nekk. Léegi yawma Xunaynin nag, Yàlla day comparé ñaar yooyu. Wa yawma Xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alayhim al ardu bima rahubat. Loolu la Yàlla wax. Yàlla dafa ne yawma Xunaynin da ngeen bari woon, saxaaba dañoo bari ba yéemu seen bari waay. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla dara yéemu ko, dara feesul ci bëtam. Is antum, Yàlla dafa ne yawma Xunaynin is ajabatkum kasratukum, da ngeen yéemu woon ci seen mbooloo ne tey mënuñoo am defet, mbooloo bi ñu àndal nii mënuñoo am defet ci kanamu yéeféer yi. Yàlla nee na keroog suuf si daa xat ci kaw saxaaba. Pour wan leen ne mbir yi Mi ngi ci loxo Yàlla, waaye nekkul ci loxo yonente yi, nekkul ci loxo mbindeef. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, ñaan, ñaan Yàlla subhanahu wa taala la ñuy ñaan. Fatiha moo résumé Alquran, te Fatiha aaya bi ko résumé mooy iyyaka naabudu wa iyyaka nastain. Yàlla dong la ñuy jaamu, yow dong la ñuy sàkku ndimbal. Al isti'anatu, gis nga Yàlla nu mu lëkkalee ñaar yooyu, ñaar yëpp ibaada la. Yow dong la ñuy jaamu, duñu la bokkaale ak dara. Wa iyyaka nastain, yow dong la ñuy xettali ko di sàkku ci yow ndimbal. Kon jullit warta ut ndimbal feneen fu dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñaata ñaan ngay jàng suba ba ngoon yoo xamante ne yow daf lay delloowaat ci wane ne la Yàlla subhanahu wa taala moom dong moom mooy buur, keneen du buur ci kaw suuf. Mbir yi nekkul ci loxo kenn, mbir yi mi ngi nekk ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñaan ibaada la, loolu ñu daal di ciy bàyyi xel. Bokk na ci yi nga xamante ne ay ibaada la, nga xamante ne kenn waru koo defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mooy atawakkul, muy wakkiirlu. Yàlla dafa wax ne wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Waaye gëm yi de ñoom ci Yàlla subhanahu wa taala la ñuy wakkiirlul. Kon jullit warta wakkirlu ci keneen ku dul Yàlla. Wakkirlu mooy nga def say asbab yi la war en tant que doomu aadama, li ci des nga daal di koy bàyyi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku ciy génn sa kër na nga wax bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ndax jullit bi ci kan la wakkirlu? Mooy ci boromam. Boromam moo la mun a aar, Yàlla subhanahu wa taala rek moo mun aar. Ndax ku dul Yàlla moom mbindeef la, mbindeef bu dee doomu aadama la day nelaw, bu ko nelaw dabee léegi mu fàtte la. Kon boo wéeru woon ci moom da ngay daanu, wala ay soxlam ëpp ko doole yow mu fàtte la yow. Ndax koo gis ngeen ay soxla yoo xamante ne maanaam mi ngi fees boppam, mënu ko régler. Doomu aadama buy dox ci kaw suuf am nga soxla, am nga aajo. Yàlla rek moo amul aajo, Yàlla moom mooy as-samad. Mais ku la fi yéem ku ne mi ngi ak soxla boo xamante ne mu ngi koy travailler mënu ko. Imma mu nekk feebar wala mu nekk benn projet boo xamante ne bëgg mënu sotti ba léegi sottiwul. Kon kuy wakkiirlu da ngay wakkiirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ci moom dong la ñu war di wakkirlu. Kon yooyu nag muy ay xeetu wakkirlu, muy talabul i'aana, talabul i'aza ak igaasa, yooyu Yàlla lañ koy defaral, muy xettaliku, muy muslu. Muslu bi moom foog ñu taxaw si musluwaay. Bokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wàcceel ay musluwaay yoo xamante ne nit ki day muslu ci alxalaa'iq, muy mbindeefu Yàlla yépp, nit ki daf ciy muslu. Min sharri ma xalaq, lu muy firi mooy Yàlla maa ngi làkkatu ci yow ngir nga musal ma ci ayu lépp loo sàkk. Mais cheikh bi, mais xoolal lii, xoolal lii. Yàlla maa ngi làkkatu ci yow pour nga musal ma ci ayu lépp loo sàkk. Ndax Yàlla moo maîtriser li mu sàkk yépp. Yi mu sàkk am na yoo xamante ne ñun dañ koy gis, am na yoo xamante ne ñun duñ ko gis, moom Yàlla moo koy gis. Kon boo nee min sharri ma xalaq, làqatu nga ci Yàlla ngir mu musal la ci ay ñu mu bind yëpp. Mais loolu doyul. Te yonente bi saa sam dafa ne nit ki dafa war di ñaan Yàlla, mais mustayqinan bi du'a, mooy nit ki wóolu Yàlla ci li mu koy ñaan. Loolu mooy wakkilu ci Yàlla. Gis nga wakkilu ci Yàlla mooy nga def li la islam sant, li ci des nga daal di koy bàyyi ak Yàlla. Ndax lu la munti munti dal ci loxo Yàlla la nekk. Bu nekkee feebar la, da ngay sabab lu faju, waaye wër Yàlla moo ko yor. Ibrahima dafa ne fa ida maridtu fa huwa yashfin. Faju yi nii asbaab la rek, ay sabab la. Des fois da ngay gis nit ki faju 5 ans du wër, benn alimu Jàllo jox ko benn xob, mu naan xob bi wër. Parce que garab yi si boppam ay sabab la rek, mais Yàlla subhanahu wa taala moom mooy wëral. Moo tax Ibrahim ne fa ida maridtu fa huwa yashfin. Te almarad léeg-léeg bu la ko Yàlla tegee, boo góorgóorlul tuuti rek mun nga caalit, rawatina jamono bii, wala nga dugg ci loo warul dugg. Parce que da ngay feebar, nga dem ci hôpitaux yi, ñu xool, def analyse, ñu ne la gisuñu dara. Aussitôt say mbokk ñu lay wan, ñu lay njëkk a wax ne lii du faju nit ku weex, faju nit ku ñuul la. Ñu ubbil la buntu, tiital la avant tout.
Doomu aadama, damay faral di ne buntu feebar lu jar a tey la, parce que nit ki bu feebaree, lu ndaw rek mën na ci bokkaale Yàlla. Xam nga lan moo tax? Parce que wër rek lay gis. Moo tax gars yi sax dañu xam loolu. Léeg-léeg boo feebaree, boo ñëwee, boo tiitee rek ñu exploité ko. Fajkat yu bëri dañu lay exploité, dañuy communiquer ak yow ñaari yoon rek xam ne kii dafa jaxasoo. Ñu ne la waa léegi lii da ngay joxe nangam ak nangam. Te doomu aadama day gis santeem boobu, du gis sa xaalis bi. Boo ko joxoon 1 million da la koy jox, parce que moom santeem rek lay gis. Su ko defee waa ji nax la, dugal la ci ay xeetu bokkaale. Ñun lu ñuy jot ci ay audio wala ay nit du ñu woo, dañu laaj: damaa feebar, est-ce que mun naa sangu nangam? Est-ce que diw daf maa bindal nangam? Diw daf maa wax naa ko jox nangam, mu istixaaral ma, mu fanaanal ma. Yooyu liñ ciy jot du benn du ñaar, ndax gars yi dañ lay xaar nga nekk ci position boo xamante ne da ngaa sonn, ñu exploité la. Waaye fa ida maritu fa huwa yashfin. Ibrahima dafa ne su ma feebaree Yàlla moom mooy wëral, Yàlla subhanahu wa taala moo may wëral. Kon loolu nga xamante ne moom mooy sàkku njariñ wala lor, loolu Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom. Moo tax nit ki di war di wakkiirlu ci Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan ñaan yi nga xamante ne islam da koo jàngale. L'islam bàyyiwul jullit bi keroog ba mu tëddee, keroog ba mu yeewoo, ba keroog muy tëddaat. Lépp lu jullit bi di def, islam jàngal na ko ci ay xeetu musluwaay. Sànq joxe nañ benn, qul a'udhu bil falaq, loolu xëy na des ñëwaat ci prochain waxtaan bi ndax temps baa ngi dem. Muy ñaan yi nga xamante ne islam da koo jàngale ci ay xeetu musluwaay, nga xamante ne tey jullit yi dañ leen koy wax sa ñoom dañ koy xeeb. Jullit yi tey wala ne qul a'udhu bil falaq wala naas, non non, loolu doy leen de. Dañu bindal ma, bindal ma ma sangu, parce que dañ ñoo yar ci sangu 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 sangu, takk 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 takk, sangu sangu sangu, fàtte ñaan yi nga xamante ne yonent bi ñaata yoon la Yàlla wax di ko qul qul qul. Te yonent bi nee na bi ma Yàlla joxee falaq ak naas, damaa bàyyi mu awisataat yépp yu bari, mooy xeetu musluwaay yëpp dama koo bàyyi, ndax ñaar yi dafa dëxëñ lépp, dafa dëxëñ lépp ci ay xeetu musluwaay. Qul a'udhu bil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Dama wax ne xëy na Sénégalais yi xëy na ñoo xamul muy firi moo tax, wala ñu bari si ñun, mais soo xamee maanaa bi dafa doy sëkk ci musluwaay. Kon yooyu nañ koy def, di ko ñaan, di ko jàngal suñuy doom. Su fekkee tollooguñu ci wax, ñu lañ koy defal, wakkilu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Sénégal da ngay am doom sax mu toll ci feeñal bëñ. Xam nga xale bi suy feeñal bëñ, loolu c'est normal, température bi day jóg. Dañuy wax foog nga dem si duumu fasal ko, lii baaxul, da nga xanaa yow yërëmoo xale bi. Yow famille loolu dañ koy dund, nga xam ne yow sax boo dëgërul si iman da ngay perturbé wu. Ndax bàjjen yeeg ku nekk ne yéen takkal leen xale bi lii, pas diw loolu rek la mën, moom sax alxuraan léegi dañu naan sax alxuraan lay fasee. Naa daaw da dañu naan alxuraan lay fasee. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne tey da ngay gis ne société bi dañ ciy daanu, muy jëmal nit ki nag ci bokkaale Yàlla bi nga xamante ne ci foofu lañ toll. Mbokk yi, bokkaale Yàlla lu grave la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waxoon nañ sànq ne bokkaale mooy bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi. Loolu Yàlla moo ko wax, inna shirka la zulmun azim. Luqman, yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla kenn, ndax bokkaale mooy bàkkaar bi gën a mag. Léegi azimu Yàlla moom nan la war a toll? Yàlla su ne lii moom azim, mbokk yi, ndax Yàlla mooy al azim. Mu jël benn bàkkaar ne bàkkaar bi azim, zulmun azim. Ah, loolu moom lu jar a bàyyi xel la, ndax lu nekk da nga koy natt ci dimension ki ko wax, ndax Yàlla rek moo xam lu rëy, ñun sax xamuñu lu rëy. Mais kon Yàlla su jëlee bokkaale na bokkaale lu rëy la, kon bokkaale lu rëy la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran aaya bu jara tiit, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla du jéggale ñu koy bokkaale. Laa yaghfiru an yushraka bihi. Kon koy bokkaaleel ak Yàlla, xoolaat ko, ndax yow miy bokkaale lor bi yow lay dal. Ndax ñi bokkaale woon Isa ak Yàlla, ñoom Yàlla du pine Isa àllaaxira day taxaw woo Isa ne ko ndax yaa wax gaa ñu jaamu la? Mu ne déedéet, maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu llaha rabbi wa rabbakum. Kon kooku tuuma bi jeex na. Gaa yi dama leen wax ñu jaamu ma, ñu jaamu la yow Yàlla, yow mi nga xamante ne yaay sama boroom di seen boroom. Ubudullaha rabbi wa rabbakum. Ñaata yoon la ñëw ci Quran?
Yonente yi alayhimu salaam rek loolu la ñuy wax: maa alimtu lakum min ilahin gayri, xamalum leen beneen ilaah. Ilaah mooy baatu Allah, ci ilaah la jóge, mooy ki yelloo ñu jaamu ko. Allah loolu lay firi, mooy ki nga xamante ne moo yelloo ñu daal di koy jaamu. Baatu Allah lay firi, ñu jëlee ci baatu ilaah. Kon loolu lay firi, mooy ki nga xamante ne moom dong moo yelloo ñu daal di koy jaamu. Kon bokkaale Yàlla, mbokk yi, lu garaaw la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: man maata wa huwa yushrik billah daxala naar. Képp ku faatu ak bokkaale day dugg safara. Wa man yushrik billah fa ka annama xarra min assama fa taxtafahu tayru aw tahwi bihi riix fi makanin saxiix. Bokkaale grave na lool. Wa man yushrik billah faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma li zalimina min ansar. Képp koo xamante ne bokkaale nga Yàlla ba nga dee ci, Yàlla nee na sa yaram araam na safara, da nga fay sax, xaalidiina fiha. Inna allazina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi naari jahannam xaalidiina fiha. Mbokk yi, safara lu jar des fois ñu fàttali la bu ñu jàngee aaya bi, parce que ñun tàngaay day jot, ñu nekk suñu biir néeg yi taal ventilo. Léeg-léeg ventilo bi sax du la satisfaire, ventilo bi du la satisfaire. Da ngay dégg léeg-léeg ñeneen ñi ventilo bi sax dafa mel dalay yokk tàngaay. Léeg-léeg ngay ataaya, sa loxo bi ataaya bu tàng bi rek laal ko, cheikh bi mu jàpp sa biir xol bi. Léeg-léeg mu tàng nga génn dugg si oto yi, da ngay yàqamti wàccaat. Kon doomu aadama melokaan bi ko Yàlla bindee, nature am bëggul tàngaay. Léegi nag nga imaginer loolu yow noonu muy sa néeg boobu noonu, fee moom dafa sori, mais sa néeg boobu noonu nga imaginer toog ci rek, ñu ne dootoo fi génn, yow si tàngaay bii ngay nekk ba pare doo dee. Parce que àjjana ak safara bu ñu fa duggee ba ñëpp dugg, ñu war a sax àjjana sax àjjana, ñu war a sax safara sax safara. Yàlla day jël dee daal di koy def benn kuy wan ko waa àjjana, ne leen xam ngeen kii? Ñu ne waaw, kii mooy dee. Waa safara xam ngeen kii? Mu ne Yàlla daal di koy rey. Su ko defee waa àjjana ñoom sant Yàlla, xam ne texe ñeel na leen abadan abidin, dootuñu dee. Waa safara yuuxu, xam ne aussi musiba dal na leen, ndax dootuñu faatu, dañuy sax ak mbugal bi. Te safara li gën a garaaw mooy mbugal bi su ñëwee tey, suba day yokku. Fa zuuqu falan nazidakum illa azaba. Ibnu Abbas ne nag aaya boobu moo gën a tiital, parce que métit boo xamante ne dafay wàcc sax dina la soulager. Médecin bi ne la bii bon fii ak 2 minutes après dina bàyyi, waaye médecin bi ne la métit bi day yokku, suba day gën a métti. Loolu nag daf lay traumatiser. Safara nag Yàlla loolu la ci wax. Yàlla kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha li yazuqul azab. Loolu mbokk yi, bokkaale Yàlla moo ñu koy defal, moo ñu si yóbbu, ñu dugg safara dootuñu génnaat. Kon bokkaale Yàlla dañ ko war di waxtaanee lu bari, ndax kii woo doomu aadama yi si tawxiid, wallahi kooku rek mooy ki leen yërëm. Ki lay woo di la duut baaraam naan la bul wàcc sëriñ, bul wàcc diw, kooku dalaa bëgg, ndax day bañ nga dee dem safara. Kon bokkaale Yàlla lu grave la, mooy contraire tawxiid mbokk yi. Bu ñu xoolee mbokk yi suñ jamono, bokkaale Yàlla juñu nañ ko sànq, tasaaroo na lool, tasaaroo na lool ci àddina bi, waaye tasaaroo na lool ci suñu société. Afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu allazina min qablihim kaana aktharuhum mushrikin, la Yàlla wax. Moo tax minorité bi à chaque fois ñooy wéetal Yàlla. Loolu du mas a dañ, moo mas a nekk sunnatullahi alal xalqi, mooy doxalinu Yàlla ci kaw suuf, mooy wéetalkatu Yàlla yi ñooy gën a néew. Yàlla dafa ne gëstul histoire, doxal ci kaw suuf, nga xool ñi fi nekkoon démb, nga vérifier ñi ëpp si ñi fi nekkoon ay bokkaalekatu Yàlla lañ. Ñun suñu jamono mu ne wa maa yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ñu bëri si ñun bu dee julli macha allah, bu dee woor macha allah, waaye nag léeg-léeg boo làmmee ndigg bi mi ngi ak béjjën, buy waat ci diw lay waat, bu jaaxlee day dem si bàmmeel diw ne ko nangam. Man toog naa ak benn góor mu ne ma dama liggéey ba retraité, waa ji retraité, aw ma kër, dama dem ci bàmmeel sëriñ diw, ma ne ko kër laa bëgg. Wallahi azim, loolu ma wax. Benn góor moom wax loolu, ma dafa dem ci bàmmeelu diw ne ko diw man kër laa bëgg. Su moom gëm na ne sëriñ boobu noonu dee foofu noonu mun na ko may kër. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na ñi ngeen di woo, nit ñi baax ñi ngeen di woo fekk ñi ngi faatu, même suñu leen déggoon duñu leen wuyu.
Walaw sami'u mastajaabu lakum. Te nag li gën a grave mooy ku ñu fu tuumaal ëllëg àllaaxira dina ko weddi. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Yow yaam kenn du nangu ñu la naan yow lañ doon bokkaale ak Yàlla, kenn du ko nangu. Waaw, ndax àllaaxira coow li fii la rek, boo nekkee ba suur naan sa benn kanet, jongo yi jongama yi wër la, ah, mbooloo bi wër la, da ngay fàtte Yàlla. Nit dafa gaaw a beew. Kallaa innal insaana la yatghaa an ra'aahu staghna. Mais àllaaxira bu ñu dekkee dafa am benn phénomène boo xamante ne man dafa ma yéem. Xam nga Yàlla dafa ne yawma tubaddalul ardu gayral ardi. Xam nga aaya boobu dañu siy bàyyi xel, maanaam suuf si Yàlla da koy changé. Dama lay jox benn misaal bu gaaw rek. Tey bu ñu yeewoon tey fekk ñu raser Fass yëpp, Omar Gueye, ñu jël sànni si diggu Fass, doo am repère, parce que repère yi mooy kër yi ñoo ñuy way repère ak yenn kii yi. Tey poste courant baa ngi fii, mairie baa ngi fii, école maa ngi mi ngi fii, loolu mooy repère yi. Mais bu ñu ko maasee woon ñu sànni la fii, doo am repère. Moo tax àllaaxira bu ñu dekkee du ñu am repère, dañuy daw de gauche à droite. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid. Du ñu am repère parce que du ñu xam fu ñu jëm, parce que Yàlla day maasale lépp lu fi nekkoon indi beneen suuf. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ku fi nganda ngandalu fii la rek àdduna, mais bu ñu dekkee ñu ñëpp jàmm. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Nee naa ñetti kullu yooyu dafa nar a bàyyi xel, dafa jar a bàyyi xel, daf ñuy woon tawxiid, ñu gën a xam Yàlla. Kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu nafsin zaiqatul mawt, ak kullu man alayha fan. Malaaka yeeg yonante yi ak ñun doomu aadama yeeg jinne yi ak bàyyi ma yi yépp ñu ngi ci ñetti kul yooyu. Ku ci dund rek bés dina ñëw Yàlla faat la. Loolu la ñu Alxuraan jàngal. Kon mbokk yi, shirk muy bokkaale Yàlla lu grave la, musiba la, mooy musiba yi gën a mag ci musiba yi doomu aadama dund ci kaw suuf. Képp ku ci nekk Yàlla na la ci Yàlla génnee balaa ngaa dee, ndax boo deewee sa bàmmeel yow kenn yaa fay nekk, kenn du ñëw. Technologie bi li mu développé yépp ba léegi communication ñu nag waa bàmmeel yi amagul te du mos a am, ndax Yàlla moo dox suñu diggante ak ñoom. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'asun la wax. Barzak lañ nekk, du ñu mës a déggante ak ñoom. Ku dem itam doo ñëwaat, c'est fini. Loolu ku mu waarul dara dootu la waar. Comme nañu dellu ci Yàlla, nañu wéetal Yàlla, nañu xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Bés day ñëw ñu nag Yàlla ñooy wéet suñu bàmmeel yi. Koo fi yaakaar sa bàmmeel du ñëw, ku la gën a bëgg bu ñu lay suul du dugg, du dugg. Moo xam sa jabar la, moo xam sa doom la, moo xam yow kenn yaa fay nekk. Loolu Yàlla moo ko dogal. Kon nañu wéetal Yàlla subhanahu wa taala balaa bés di ñëw ñu wéet suñu bàmmeel yi, du ñu am ku ñu secourir. Waxtu bi moo ñu dab, waroon nañu indi ngëneel yi nekk ci wéetal Yàlla ak lor yi nekk ci bokkaale ci mujtama bi.